Ca stade Demba Diop mu war a dajale Yékini ak Balla Gaye 2. Ku nekk nag am ci sa xalaat, surtout ñi nga xamante ni ñoom ay amateuru lamb lañ. Ñoom nag le Sayer Insa Diop ak Mardia tàllal seen micro.
Yékini Balla Gaye, li ma ci xalaat, combat de choc la. Yékini li mu def ci làmb, Balla Gaye defu ko. Mais Balla Gaye, c'est un gosse boo xamante ni aussi depuis que mu démarré ba léegi sur sa voie dellul ginnaaw.
Liñ ne rek, ku la njëkk ci dof rek ëpp lay sagar. Yaxya dafa jëf jéego gu rëy ci làmb ci wàllu xeex. Yékini moo dàq xeex. Ci wàllu mystique aussi, je crois que il est très fort.
Mystique bi tam nañ ko nar a wàññi. Làmb ji léegi jaral na leen sax ñi dee fa ngir am xaalis bu dul jeex, te loolu jaru ko. Ci chance bi ñun ñëpp ñoo yem chance daal, ñoo yem chance.
Combat bi dina dindi stress yi parce que dafa di combat bi ñuy xaar. Yékini man laa gis parce que non seulement moom mooy le roi des arènes, et puis tamit yàgg na ko wane ay yooni yoon, dem na sax bon ba Niger ba tas fa fédération. Kon nag loolu noonu dafay wane ne que dëgg-dëgg moom mooy favori.
Yenn problème éviter ko rek mooy comme ni ñu defoon keroog à la RTS. Amul supporter Yékini, man supporter Yékini laa, amul supporter Balla Gaye. Ok, ku jàdd yoon rek dañ la war a delloo ci yoon.
Ma si njëkk a déranger mooy heure bi ñuy def làmb ji quoi. Heure bi ñu koy def mooy heure bi nga xam ne nit ñi dañuy julli timis. Te man heure boobu chaque fois si biir jàkka ji la may fekk, damay gis ne deux premier sappe bi sax, deuxième sappe bi sax du fees. Ku si daanu, ku si daanu, c'est pas la fin du monde.